Asalaamaaleykum mbokk internet bi, ñu ngi leen nuyu di leen jaar. Waa Kaolack TV ñu ngi leen di jaar lu bëree bëri. Mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah. Bu leen fàtte di abonné, di laal cloche de notification bi ndax ngeen mun a jot suñu yeneen vidéo yi. Tey dañu dikk suñu actualité, mu nekk loo xamante si lu doy waar la, ñu jàngat si lu am am solo ki affaire sukkaru koor ak ñi nga xamante moom la ñuy wooyee seen bopp, di wooyee seen bopp ustaas. Waaye ustaas yi dañ see jiital ñoom leneen loo xamante ni lu si bokkul la, parce que tey mun naa ne diine ak lislaam, boo nekkee si diine ak lislaam, tey xaalis wuru laa gënal diine, xaalis wuru laa gënal lislaam. Mooy comme li ñu waxoon si vidéo yi passé rek ak Tange Tandian, parce que tey gis nañ Modou Fall mérité wul sax ñu naan ko ustaas, parce que dafa wane boppam ba pare. Naka la wane boppam? Mooy toog na ci télé ay at si ginnaaw, mu wax ne suukaru koor nu ko Sénégal defee, dañoo dem ba ëppal si, xam nga, ba si puukareewu, ba ci def naka sa du noonu. Tey moom mu toogaat mu ne suukaru koor buñ ko jox mun na see dund at ba at mi delsi te ba koor ba koor gi delsi te du jeex. Loolu tey nan ngeen ko mën a jàngatee? Dëkk bi dafa bëri ay nit yoo xamante ni dañuy woo nit ñi si carrément ne leen nit kat nii la war a doxee, nit nii la mën a mel, nii la mën a mel, mais ñoom dañuy dépassé. Ñoom dañuy jàngal nit ñi ba pare, or que ne li ñuy jàngal nit ñi gëmuñu ko. Ñun loolu lañ mën a wax, parce que tey mënoon nit ñi kat lii lañ war a yem ci suukaru koor, yow nga dem yëkkati ay millions jox la ba pare nga retourner encore toogaat si télé bi. Jàngalekat du mel nii. Lii moo tax nit ñi gëmuñ leen, lii moo tax nit ñi gëmuñ leen. Dañuy toog ci télé bi di wax, bu ñu waxee ba pare nit ñi kenn du leen déglu, kenn du leen respecté, parce que xamuñu dara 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 si li ñuy wax, wala gëmuñu ñoom njëkk li ñuy wax. Parce que tey mënoo ne da ngay jàngale ba pare li ngay jàngale nga retourné waat nit ñi gis la ci la ngay jàngale. Lañ waxante dëgg. Tey mënoo nekk ab ustaas nga toog nga ne kat ah tux cigarette baaxul, tux yàmba baaxul, te boo demee sa ruq nga toog di tux yàmba wala ngay tux cigarette. Na naxante dëgg, réew mi bu ñu naxante, na leen waxante dëgg. Ñi fiy toog nag di wooye seen bopp ay ustaas yi toog fii wax wax dafa yomb, mais jëf bi moom moo jafe. Na leen fexee dëggu. Sénégal dafa yàqu léegi, parce que tey képp koo gis mu nekk ci dëgg, dem ba mu yàgg dëgg ji mel ni da koy xatal, wala dëgg ji da koy ñàkkal, wala dëgg ji tax na amatul xaalis, il faut mu boole ci loo xamante ni bokk ci. Na leen waxante si dëgg, ndax dëgg moom mooy lépp. Sénégal gi yàqu na, wallahi réew mi dafa yàqu. Na leen xoolaat suñ bopp waay. Mérito ustaas, ustaas moom mérito woo ko, parce que ustaas du mel nii. Ustaas day jàngale ba pare, te la muy jàngale moom moo say jiitu. Xoolaatal sa bopp bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.